Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñun jullit yëpp, di jël di julli ci sang mi defi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam gu sell bi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp, di muslu ci seytaane mu xëjamal sunu diine, waaye bu mu jax-jaxal sunu dund. Sunu borom subhanahu wa taala moom ñuy soññ di ñu fàttali ne Seydina Muhammad kat nekkul lu dul yonent boo xam ne am na yonent yu ko fi jiitu woon. Ndax su feebaree faatu wala ñu rey ko ci xare yi, loolu dafa war a tax ñu dellu gannaaw, delluwaat ci kéefar? Déedéet. Su feebaree faatu wala ñu rey ko, na am ñu jóg seet lim doon digle ñu sax ca, waaye lim doon tere ñu ba ko. Képp ku wane gannaaw nag ndax Muhammad dee na, Yàlla dina teg ñoo xam ne dañuy dox te dina gërëm ñooñu. Waxaat na tamit ne na ngeen xam ne Muhammad alayhi salaam nekkul bàyyi kenn ci góor ñi. Loolu moom moo ko leeral boppam, mooy bi doomam ji ñu wax Ibrahima alayhi salaam faatoo, nee na Ibrahima mënutoon a dund ndax moom yonent bi mooy xaatama nabiyin. Nee na Ibrahima su dundoon yonent lay doon, comme moom mooy xaatama nabiyin, doomam du mën a dund ndax su dundee day nekk yonent moo tax. Waxaat tamit ne yonent bi alayhi salaam Muhammad moom yonentab Yàlla la. Ñi nga xam ne tamit ñoo ànd ak moom, ñaari jikko rek la Yàlla def ci ñoom, mooy ñu jafe la ñuy doon seen digganteeg ñi gëmul Yàlla, waaye ñu bëri yërmande lañ ci seen biir, ñoom ñëpp ay kal la ñuy nekk. Yonent bi alayhi salaam tamit mooy koo xam ne moom la yonent yëpp doon bàttali wante, ngir benn yonent ñi moo ko ñàkk a bàttale, ngir soo demee Yàlla dina la wax est-ce que bàttali nga sama waaj. Moo tax ki mujj ci yonent yi, gannaaw yoon boo déggee ki mujj ci yonent yi mooy njëlbeenu yonent mooy Aadama, ki mujj ci yonent yi mooy Isa. Loolu Yàlla ko wax ci Alquran ne inna masala Isa indallahi ka masali Aadama. Njëlbeenu yonent mooy Aadama, mujjeelu yonent ci groupe bu njëkk ba mooy Isa. Moo tax Isa moom rek moo tudd turam dëgg-dëgg. Ñu ne maa ngi leen di fàttali waa ji bu ñëwee Ahmadu lay tudd, waaye ba mu ñëwee indi lu uteeg liñ bëgg, ànduñu ak moom ci loolu, waaye ñu gën a bëri gëmuñu. Yow mi Yàlla yónni nag, na nga jottali kàddug Yàlla bu ci wàññi dara. Soo ko jottaliwul nag, xamal ne kon jottaliwoo sama kàddu. Bu fekkee nit ñi nga ragal ba tax ñemewoo ko jottali, xamal ne maa lay aar, maa lay sàmm. Kon li nga waroon a ragal dindi naa ko, ndax kaaraangeeg sàmm ci man lay jóge, te dig naa la ko te def na ko. Dund na fi ba Yàlla soob ko mu jële ko fi, Yàlla rek ko mos di aar. Yow mi Yàlla yónni, lan mooy tax ngay araamal ci sa bopp loo xam ne Yàllaa ko daganal ci yow? Du ay jabar wala kenn ku la mën a xoqatal ci yoon wi ma la jox, li Yàlla wax ak dox ci. Ñu xam nag ne dañoo gëm Yàlla ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla mën nañ bokk àddina dund ci jàmm, waaye nañu xam ne kat ñi gëm Yàlla ñoom la Yàlla safoo, ñoom la faale. Képp ku gëm Yàlla nag, gëm yonent bi alayhi salaam te di dox ci Yàlla bëgg, xamal ne Yàlla nga lay xool, xamal ne Yàlla nga lay gëstu. Képp ku weddi kàddu Yàlla nag, na nga xam ne ak loo fi mën a tawax, ak moyen boo mën a am, ak ci lobby boo mën a bokk, da ngay mujj xewi rek. Ndax gis nañ ci diggante Aad ak Huud ak ñi fi nekkoon ñu bëri woon doole, ñu mel ni Firawna ak Samuud, ak lobby yi fi weesu ci 200 at yi ci gannaaw yépp daanu nañ, te yeneen it nañ daanu insha Allah. Kon benn kàddu moo fi des, mooy kàddug Yàlla, kàddug yonent bi ak góor Yàlla yi Yàlla teg ñu war koo sàmm. Képp ku ñàkk saas nag ba bàyyi fi lislaam bu tedd bu sell bii, dem ci beneen yoon boo xam ne ni yaakaar nga ne xéewal nga fa wala teraanga nga fa, njunux moo fa nekk, te xam ngeen ne njunux mënul faj mar. Bu kenn dem ci njunux, nañ toog xaar ndoxum xéewalu Yàlla. Képp koo xam ne tamit nag sunna si yonent bi royoo ko, ndax di déglu rek beneen xalaat bu mën a doon, da ngeen xam ne sunna si yonent bi rek la nit war a roy, te solution buy régler àddina amul bu dul solution yonent bi. Nañ teel a gëm loolu, ñu dox ci loolu, moo ñuy may jàmm ñun ñëpp. Moom la Yàlla fal, moom la faale, moom la faggul ngërëm, mooy ki gën a yeewu ci àddina si tamit. Xelu doomu aadama fa mu yem moom foofu la dalee, muusu doomu aadama fa mu yem moom foofu la dalee. Moom la Yàlla jox li ñuy wax xikmatun baaliga. Boo demee ci suratul xamar, ci juróomeelu aaya ba, Yàlla nee na xikmatun baaliga Waaye maal asaf fama tuxni nusur, mooy xikma gi nga xam ne moo war a gindi àddina si, benn xikma la kese, amul ñaareel. Luqmaan am na ca tuuti bañ tuddee ko saar, am na ñeneen ñu ci am tuuti ba ku ne ñu mosal la ci, waaye baalixa genn la yonent bi lañ ko jox alayhi salaatu wasalaam. Nañ ko déglu, nañ ko roy. Xikmatun baalixa moom dong moo ko am. Képp koo xam nag ne li nga jaayante woon ak Yàlla, jaayante nga woo ko yonent bi, yaa nga ca, yow yaa ngi ci digg yoon wi, bul wàcc, sax ca mooy ca. Yàlla moo ñu sant nañ ngëp, nañ kikk, nañ moyaalu. Nee nañu wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mooy àddina dafa bëri ngelaw, celluweer yi dañoo bëri, lii fëkk nit dafa bëri. Yàlla nag bañ ñu daanu, mu yoral ñu buum gu jóge asamaan wàcc ci kaw suuf, tuddee ko urwatul wusqa, tuddee ko siraatul mustaqim. Ba pare nañu yéen ñëpp nag beneen solution amul, wa'tasimu biha, nañ ci moy, nañ ci jàpp. Mooy alxukmu qaala Allahu qaala rasuluhu. Képp ku la wax benn wax bu mën a doon ak ku ko mën a wax ku mën a doon, te dégluwoo ci Yàlla nee na, dégluwoo ci yonent bi nee na, amal fu lay teg ko fa. Waxu maamam la la wax, wala waxu baayam la la wax, wala waxu xaritam la la wax, wala waxu comme sopp rek la la wax. Kenn rek lañu war a déglu waxam, mooy Yàlla mi nga xam ne moom ñu bind, waaye war nañ caa dolli sunnaas yonent bi ndax moo ko ko wax loo. Yonent bi alayhi salaam nag dafa am nu ñu war a dundee moom ñun jullit yi, mooy dañ koy wóolu, dañ koy doyloo. Bu xasee wax ba pare nag, amul donc, amul c'est-à-dire, amul mais, amul tamit beneen explication wala beneen terme bu ñu war a teg. Benn kàddu rek moo mën a wax, moom la ñu war a wax gannaaw bu mu waxee, mooy sami'na wa ata'na. Dégg nañ li Yàlla wax, jaarale ko ci yonentam, te dinañ ko def. Loolu waral jinne yi nga xam ne dañoo bokk ak ñun àddina, ñoom teel nañoo wax solution bi lan la. Mooy nee nañ inna lamma sami'na al-huda amanna bi. Ñun jinne yi de ñun amoon na ñeneen nuñ meloon, waaye biñ déggee kàddu Yàlla gëm nañ ko te fas nañ yéene def ko. Yonent bi nag nekkul jinne, nit la. Kon bu ñu fexe ba jinne yi gën ñu koo fonk, loolu du nekk fulla ci ñun. Ñu jàpp tamit ne Yàlla moo wax ne jikko ju rafet ji ñu war a royee nit yëpp ci yonent bi lañ ko war a jëlee. Wax na tamit ne yonent bi ku ànd ak moom bul ragal, maanaam bul ragal koom koomu àddina yi tax ngay dawi feneen, xiif ak mar yi tax ngay wuti feneen, buñ ko ragal, parce que moom la Yàlla dig ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mooy li ngeen di daw te ko wuti feneen, fi ngeen toog la leen di fekk si, dinaa leen jox ba ngeen doyal, dinaa leen jox ba ngeen gërëm, seen soxla yëpp dina faju te du ngeen jóge fi ngeen toog. Kon daw feneen ak wuti leneen jaru ko fi. Lii xadis la. Xadis mooy loo xam ne yonente bi alayhi salaam moo ko wax, nee na weeru tam xarit weer la wu Yàlla ormal. Dafa am saar bu ñuy wax suratul fajri, Yàlla wax ci benn baat bu jar a bàyyi xel, nee na wal fajri wa layaalin asri. Dafa am ñaari feet yoo xam ne ay seex lañ. Feet bi bëccëg la juddu, feet bi juddu guddi. Ñuy feetu benn feet bi ci fukkeelu fan ya tuddee ko tabaski, di feetu beneen fan bi ci guddi ga tuddee ko tamxarit. Bañ nañ ko sax ba ñoom ñaari feet yi ñoo toppalante, da ngay génn ci feet bi dugg ci bële. Yàlla nee na gërëm naa ña ca jaamu Yàlla def ca lu baax ca bëccëg ga ca tabaski ba, waaye gërëm naa tamit ña jaamu Yàlla def ca lu baax ca guddi ga. Kon nit na am fullaay màggal tabaski ba Yàlla gërëm ko, waaye màggal tamxarit ba Yàlla gërëm ko. Yonent bi nag nee na tamxarit weeru Yàlla la, ormaal leen ko comme ni ko Yàlla wormaale. Mu mel ni dañ ne yonent bi naka lañ koy wormaale? Mu ne am leen occasion jéggalu leen ci seen bakkaar yi, ndax tamxarit njeextey at mi jeex la, tàmbali maawu at mi ñëw la. Li ngeen ci tooñoon Yàlla te kenn mu leen koy jéggal ko dul Yàlla, jéggalu leen ci. Moo tax mu waxoon soxna Aysa radiyallahu anha ne ko su la fi tamxarit fekkee lii nga war a wax mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mooy yow sama borom, man sa jaam laa, tooñ naa sama bopp, keneen amul, keneen amul, sukk naa samay oom ci sa kanam, baalal ma. Loolu nag du rek ci arab, soo dégg arab waxal lool, soo déggul arab mën nga wax ci sa làkk ne Yàlla tooñ naa sama bopp, maa ngi ci sa kanam, baalal ma. Boo koy wax nag na tool, wax ko benn yoon wala ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon wala 11 yoon, wala yaa xam daal nu muy am, waaye ñaan day tool te na nga ko tëjee amiin. Yonent bi alayhi salaam nee na na ngeen yaatal seen njaboot ci bésu tamxarit. Yaatal njaboot gi nag yaa xam lu muy doon, ndax kado nga leen di jox, Yaa habasa law kaana hadiyatan. Li jaadu woon mooy ñun jullit yi, kenn ku ne cadeau bi ngay jox sa njaboot yi nga xaar ba Tamxarit nga def. Waaye ñun yeneen heure yi la ñuy xaar, yeneen date yi la ñuy xaar, te loolu du suñu diine, du suñu aada. Mooy kenn ku ne boo ko mënoon, xaaral gàmmu, xaaral tabaski, xaaral tamxarit, nga joxe ci sa jabar cadeau. Ndax da nga koy changer salon, ndax da nga koy defal salle de bain, ndax yaa xam loo koy defal, waaye def ko ci feeti jullit yi bu nga xam ne du ko séntuwaat fekk feet boobu jotul. Loolu amoon ñun ñëpp bu feet gi jotee dañuy xam ne tey la tamxarit. Jaadu na te mën nañ koo def te mën naa nekk. Yonent bi alayhi salaam nee na ñun jullit yi, nit joxul sa morom cadeau lu weesu nga laayee ko biir. Mooy nit koo xam ne sa mbokk la, nga oo ko fu sori yéen ñaar kese, nga wax ko loo xam ne su ko defee addinaam moo cay jagee. Wala mu nekk ci yoon wu jaarul yoon, nga oo ko fu sori wax ko loo xam ne su ko baxee addinaam moo cay jagee. Mu ne ñaari yooyu noonu jullit joxul cadeau moroomam lu weesu loolu. Yonent bi alayhi salaam nee na, est-ce que xam ngeen ne jullit boo xam ne jëmbat nga benn garab wala nga bay benn mbay, mbayteef ga màgg wala garab ga màgg, picc naaw ñëw dal ca, cog ca, wala nit lekk ca, wala bàyyi ma lekk ca, xamal ne pepp buñ ca lekk am nga ci tiyaabo. Li yéeme ci wax ji kay mooy lu tax yonent bi njëkk a tudd picc. Xam ngeen ne képp ku mos a bay ci àddina, picc yi ñoo lay njëkk a mos li nga bay yow. Képp ku mos a bay ci àddina ak loo mën a bay, picc yi ñoo la koy njëkk a mos. Mënoo ci dara nag, am ci yéene bu rafet rek. Nee na loolu di nga ci am tiyaabo. Kon jot na ci jamono bi nga xam ne asamaan si mu ngi taw, képp ku Yàlla may benn espace te nga mën faa jëmbat benn garab, nga fexe ba yow doomu aadama bi xamoo kañ la Yàlla jële ci àddina, nga jëmbat garab goo xam ne di nga ne bés boo fi Yàlla jógee garab sàngam maa ko jëmbat. Loolu lu nit war a def la, waaye dafay yokk tiyaabo. Mooy doomu aadama daal war na fàttaliku garab gu mu jëmbat ci kaw suufa si Yàlla si. Yonent bi alayhi salaam tamit nee na, lii xissa la, lii xissa la. Dafa amoon benn waay, dafa dëkkoon ak papaam, ñu nekk ci jàmm lool. Ñu jékki-jékki papa ji gaañu ay at, mu gént papaam nekk ci benn àll bu lëndëm, nekk fa daal ci xat-xat. Mu dégg papaam ne ko: "Dimbale ma, dimbale ma, dimbale ma," ba ñetti yoon. Fekk dafay nelaw. Mu yeewu jaaxle daal, xamut gént bi lan lay fekk. Mu dem ci benn ba moom xam na ko bu baax. Ci la waaj dem seeti ko, def fa ñetti fan, gane ko, ko kontaan lool, ne ba sama doom, mere woon naa la de, waaye nag tey bés bi nga ñëwee lépp loo xam ne mere woon naa la ko dañ na. Mu daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisee, mu gis papaam génn fa mu nekkoon, ñëw lëng ko, fóon ko, ne ko: "Kontaan naa ci yow, génne nga ma ci xat-xat bi ma nekkoon." Beneen xissa bi mooy dafa amoon benn jigéen joo xam ne dafa gént moom ci boppam mu téye benn buum, di dox ba ci kanam buum bi dog rot. Bu mu yeewoo moom xamul lii lu muy teg. Mu dem ci benn borom xam-xam wax ko ko, mu ne ko: "Jamono jii nga koy laaj yaa sa digganteeg sa borom kër neexut. Fexeel nga jéem koo tarbiyu, soo ko tarbiyuwul seen sëy dina tas." Loolu mooy buum gu dog gi nga gis. Ndaw si tam di ko am ful la, tàmbali lépp lu mu daan def ci lu jaaduwul mu ba ko, waaye di neexal jëkkëram, seen sëy mujj neex lool. Beneen bi mooy koo xam ne moom waxambaane la, dafa jékki-jékki mu gént gis kawaram gi di ruus comme ni xobi garab di ruusee. Bi mu yeewoo mu dem ci benn borom xam-xam wax ko ko, ne ko: "Man de lii laa gént." Mu ne ko: "Demal seet benn paa bu mag boo xam ne ku njaboot la te njabootam màggagul, nga jox ko cadeau, maanaam nga jox ko dépense wala nga dimbale ko ci këram." Mu xëy ut saako ceeb boobu ak dara, seet benn góor boo xam ne daal njabootam màggagul waaye moom màgget na, daal di ko jox lañ ko sant. Ci guddi gi mu am lu ko feeñoo ne ko: "Am nga sens, gis nga soo joxutoon paa boobu cadeau boobu, di nga am bopp bu métti bu lay métti boo xam ne dina mujj di la daanuloo daanu rab." Lii liñ ci jàngee mooy Yàlla dina gindi nit ci ay façon. Dina la gindi ci nit ku ñëw wax ak yow, waaye dina la gindi sax ci gént goo xam ne da la cee jàppale pour rek da nga tegu ci yoon, ndax Yàlla nee na: "Wa kaana bikum rahima." Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na lislaam di ñu tiitaroo, yal na ñuy tiitaroo lislaam. Dëkk bi yal na fi Yàlla def jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund wi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yépp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim.
Wa qumu ila salaati yarhamukum Allah.